Li nga xamante ne mooy xew ci li nga lamb mooy affaire derby ak combat yoo xamante ni 100% da ciy joué ci lu bëree bëree bëri. Fils de Balla, sa adversaire dafa mel ne ku la nawloo wut ci lamb ji.
Waaw, xam nga kooku am na droit wax loolu, ndax mbër mu nekk moom boo jógee sa kër ndam rek ngay gis, booy dem làmb jaat ndam ngay gis, doo ànd ak nit xamante naan damay daanu. Mais man li ma waxoon jóguma si ba léegi, du ma moromam si bëre, du ma moromam si xeex, du ma morom si doole, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole. Te dimanche 21 heures dañ xam ne maa ko mën, du ma moromam.
Mais Gora Sock, Gora Sock, ñu gis ne lamb yi nga mës a am yëpp, lamb ji nga gën a fonk, waaye da ngay bëre xale bu doy waar, da ngay bëre xale boo xam ne gis nga mobilisation bi mu def démb. Tey xale boobu tey da nga ne dama dégg say biir wax nga ne dimanche si heure bi lay xam kan mooy Gora Sock.
Waaw, xam nga loolu dara, mu mbër buy bëre ay mbokkam dinañ ko jàppale teewal ko ak waa goxam, loolu dama ci kontaan quoi. Man li ma wax jooju maa ko ëpp supporter, sama mbokk yi bu ñu wàccee ñëw fii moo nekkuñ moromam, ñëpp dañuy liggéey, tey du jour woo xam duñ liggéey. Man Fils de Balla lépp lu muy wax bu diggee si géew bi dina ko fekk, su fekkee bu bëggee xeex da koy fekk, bu bëggee bëre koy bëgg, bu bëggee bëre ba soo bëggee xeex bëre bu gaaw. Man li ma wax dafa leer, man nekkuma mbër boo xam damay nekk fi di négocier jaar gauche jaar droite, waxuma ko mu taxaw, waxuma ko mu bëree nii, nu ko neex na bëree ma jàpp ko daan ko. Waaw.
Fu mu ko fekk, fu mu taxaw nga fekk ko fa jàpp ko daan ko.
Su ma ko daanee kese yem ci da koy neex, dama koy duma te ba léegi jóguma ci. Moom tapet la, soo xàccee day muuroo loxo yi, loolu soog ci moo ko, mais loolu mënu koo gëm. Maa ngi moom du làmb moo ñu booye nii de, dañoo war a bëre bëre, ay nawle lañ, mais man maa ko mën fuuf te maa ko ëpp doole.
Foo ko teg?
Maa ngi moom bokkuñ yaram, bokkuñ doole, bokkuñ ñu ñuy bëree. Kooku amul doole, day wax nii rek, biir ak i lex la ma ëpp kese, mais amul leneen lu ma ëpp, ëpp may mbokk, ëpp ma doole, waaw.
Mais Gora Sock, gis nañ ki nga xamante ne mooy Fils de Balla, dafa mel ni dalaa xam, parce que yéen ñaar seen combat dépassé na lamb, coow yi seen problème mu li nga xamante ne mooy cap bi ngeen doon xëccoo sax si biir lamb ji, cap boobu lan moo ci ne?
Non, loolu ay détail la, loolu du ma ci nekk di waxaat. Lamb ji dimanche la, soreetul. Li ma am solo di wax rek mooy di woo fépp mboor mboor nekk, ak waa Parcelles ak waa Cambérène. Nuyoo ma teg ko ci loxo mam père ba président Jàmbaar, woo waa Cambérène, woo Moussa Sy, woo Amadou Ba, woo Go Faye, woo Eliwa Diop Kane, woo monsieur le maire Cambérène, di woo Gora Mbaxal, gis naa taxawaayam bu baax a baax a baax, di woo grand Babacar Gueye, di woo Youssou Ndoye, góor gi signé Seydou Ba, di woo maître Dior Diagne, di woo Papino, gars yi maa ni woo, di woo Mo Mbaye, di woo tuuti pro oto, kooku yàgg na sonn ci ñun. Di nag nuyoo maa ngi koy teg sama loxo Modou Lo ak Yékini Junior, di wax sama grand yanda bi teew, du lii moo ko fi tax a teew, du lamb, dañoo yàgg. Bi may jàng bëri dama jëlee BCEAO ba Cambérène, nga xam ne la mën na 4 kilomètres chaque fu en chargé pare mu bëri ñu daan mu daan.
Moo la doon tëggal combat.
Non, dañoo ma jàpp di ma daan ba pare muy tëggay lamb fi ma koy jël.
Mais Fils de Balla dafa may minute, 20 minutes da la may.
Fils de Balla moom xam na ma.
20 secondes.
Wuy ma.
Xam nga seconde dafa xew. Dafa parcelle may na fi seconde. Moom mu mayee 20 secondes. Nee na boobu foo ne mu fekk si 20 secondes yi.
Moom musul bëre ay seconde. Di woo Xaadim Silla, gis naa taxawaayam, Xaadim Silla transporteur.
Góor di ñëwal si ñëwal seconde yi.
Ba ma ñëw rek damay ñëw. Di woo Ada Dieng ak Modou Bey. Di woo Cheikhouna Dia, Ousseynou Laye, Bas Laye, ñooñu ba léegi ci soo ba léegi ah, ak sama doomu ndey bi nga xam ne aw ma fayam, otaam lay jël ànd ak gars yi di sonn mboor mboor yëpp maa leen di woo ci combat bi. Di woo waa Cambérène ak waa Parcelles, di woo Asmalik Seck, kooku sama waay la, papaam dama bëgg, yaayam bëgg ma. Maa ngi woo Leuz ak waa këram yëpp ak Dia Seck mi nga xam ne chaque jour bu événement amee mooy jënd ceeb bi, jënd lépp.
Gora Sock na wax si Fils de Balla.
Fils de Balla.
Gora Sock, Gora Sock dafa mel ne Fils de Balla am na loo ko téel.
Waaw.
Dafa mel ne Fils de Balla am na ay kàddu yoo ko am na loo ko téel.
Waaw.
Nee na Balla Gaye nee na ma ñëw, ma ñëw. Nee na wuy ma, nee na Balla Gaye nee na sa patron yabu ko, kon yow doo yab ay booyam. Loolu Balla Gaye moo ko wax.
Dama ko yóbbante loo xam waxu góor la, moom Balla Gaye numéro 2.
Loo ko yóbbante?
Daa ma ko
Ma ñëw, ma ñëw.
Ma ne leen allo abu indi ma ne allo.
Boy, may la ma waay, may la ma, may la ma, may la ma. Balla Gaye numéro la grand champion la. Daf na lu ñu ci làmb. Mbër la. Mais dama bëgg su indee booy ba dimanche ba ma daan ko pare, mu dëggal boobu ñu bëre maa ngi ci quatre ci trois avance yooyu mu yor, mu yokk ci benn muy man. Dama ne la ñaari saak kopp yi ma fa gis yëpp xañ nañ ci làmb ji.
Muy kan ak kan?
Guy gi ak Balla Gaye yëpp xañ nañ si dimanche. Man du ma mbër yooyu di négocier.
Dégguma, ñaari saako.
Ñaari saak kopp yëpp xañ nañ si.
Ñaari saako kopp.
Yëpp xañ nañ ci làmb ji.
Guy gi la ak kan?
Ak Balla Gaye yëpp xañ nañ ci làmb ji.
Gora Sock ko wax loolu.
Bu neex nañ waajal booy bi indi ko, ma jàpp ko, duma ko, daan ko, incha Allah.
Gora Sock, damaa bëgg nga jàkkaarloog booy bi, wax ak moom mu lay gis.
Waaw.
Fils de Balla amul lenn lenn léegi lu nekk ci wàllu mbër lu mu ëppalee. Xam nga wala kii Fils de Balla lan mooy problème am rek, wax ji rek moo indi làmb ji fii. Mais nag làmb coow la, ñëpp nangul nañ ko ko, mais coow lee bari, mais deful benn preuve sax bu mu war a bëreeg moom. Mais la 14 day xam ne deful preuve mu war a bëreeg moom. Waaw, xam nga boobu ba léegi waxuma ko, mais deful preuve mu war a bëreeg moom.
Da ngay may minute wala may woo minute?
Ah.
Da nga koy may minute wala may woo ay seconde?
Dama ne la man ba ma dalee daan seconde mbër dafa yàgg. Ay jam ceer ñoo ko bu dool 7 secondes laa ko daan, ay mobile 2.
Moom ñaata seconde?
Moom mën naa ko daan sax 3 secondes 4. Li ngeen wax nii mënu ngeen gëm. Xanaa kay moom na taxaw ba.
Gora Sock, yow da nga yaakaar ne Fils de Balla yaa ko ëpp doole?
Ñaari yoon.
Loolu foo ko teg?
Dama ko ëpp entraînement, dama ko ëpp entraînement, gën koo gaaw. Moom mënul dara, dafa soj, dafa soj, dara du ko xeeñ. Bu dee maa ngi moom rek ci coono, bu dee ku gën a coono sonn ci làmb ji rek, yàlla na ko Yàlla may ndam. Man maa gën a sonn ci làmb ji fop, gën ko entraîné. Gars yi ñoo nekk fi di wax rek, wax moo baaxul.
Ñëwal yow Bamba.
Bamba, ñëwal.
Waa Gora, ku ne xam na ni fi mu ne nii ñu ngi ci fin saison, te kenn ku ci nekk rek bëgg nga tëjaale saison bi li nga xamante ne nii mooy ndam. Xam nga bis bi nga xamante ne nii moom nga war a bëre. Beneen bi mooy ku ne xam na ni Géejawaay ak ki nga xamante ne nii mooy Parcelles yàgg naa doon dëgg.
Dëgg la.
Ndax xam nga tamit li dox ci diggante boobu noonu ak combat bi fan la la toll?
Waa Parcelles ak waa Cambérène ak waa Mbor dañ faa teg jeexal. Teg jeexal na ko xam mooy combat capital la. Te la 14 incha Allah rabbi day xam ne combat capital lay bëre. Nee ko man ñëw ma ci stade bi diree ko lambaatu de. Damay ñëw bëre ak moom, jàpp ko, daan ko, incha Allah.
Gora Sock, kàddu gu mujj gi lan la? Looy tàggatoo ak lan ngay wax say supporters ci non à la violence, ak lan ngay wax promoteur bi nga xam si ni moom moo dëgg bis bii, muy Jamaïcain, di seen morom, di xale boo xam si ni wax dëgg Yàlla gis nañ làmb ji nu mu si sonnee? Lan ngay wax promoteur bi Jamaïcain ak lan ngay wax say mbokk?
Waaw, comme li may wax rek, moom du ma gën a gore, man ndaw laa. Di wax rek ñi may jàppale ñëpp, man soxla ma ko ma may xaalis may def sama poche, ma bëgg ma jëndal ticket rek, aw ma benn problème man. Deuxièmement, Tali Ndiaga Mbaye bépp maa leen di woo, Unité 9, Cambérène, are yëpp maa leen di woo, bàyyiwuma kenn. Parcelle gépp 1 ba 26, Cambérène 2, Unité 5, Grand Yoff, Grand Médine, Ara Sigale, ñoom ñëpp maa leen di woo, waa Fakhalaan ñëpp maa leen di woo, bàyyiwuma kenn. Say ñebe ba ñëpp, Mbeyaar yëpp maa leen di woo, waa 37 ñëpp maa leen di woo, forom ci kanam, waa xeer bi, bal bi, bàyyiwuma kenn kenn. Waa Kër Massar, mboor mboor fu mu nekk nag maa ngi koy woo sama combat bi. Di sant bu baax nag ku tudd Alaaj Tafa, kooku dafa sonn ci man. Du nuyu nag Aada Dieng, Aada Jokkel, ku sonn ci man la. Wax dëgg si Yàlla, ba ma gaañoo sama tànk bi ci ñoo ma jàppale may faju ci la bokk, te loolu xam dafa met sama xaalis laa denc jël ko fajoo ko ba mu mat. Xam nga di sant Ousseynou Laay ak Bas Laay ak Seexuna Jaw, musuñ maa bàyyi benn yoon, mais xam bëgguñ ma xiif, bëgguñ ma même su ma jógee entraînement dañ ma laaj ba xam lekk naa, kon kooku ak cant la. Ndoof mi ñun waa Parcelles amuñ fayam. Bépp mbër bu fi def open press wala nga woote fi bis da ci jël alalam daf ci, da lay defaral baax, jox lay teset, xam nga ak cant la. Te moom booy bu ndaw la, ndaw la, ndaw la. Di woo ñaari Baay Faal, ñaari maam Seera Faal yi, am ma seen fay, dañuy sonn ci man chaque jour. Di nuyu nag sama nijaay aada, koo xam ne sa nijaay la quoi, nijaay mooy yaay, koo xam day sonn ci man. Waaw, di nuyu nag xam nga ñoom Talfa gars yi, samay jarbaat ñoom daa, bàyyiwuma kenn. Rendez-vous, rendez-vous.
Kaddu gi.
Rendez-vous la 14 arène nationale dimanche. Ma duy ko ba mu raasee, duma ko daan ko. Modou Ceeb, Modou Ceeb, Mot Ceeb, maa ngi koy sant di ko gërëm. Mot Ceeb maa ngi koy sant di ko gërëm. Gis nga nit ba amee ci yow yëg-yëg di la woo guddeeg bëccëg, sooy tëdd mi ngi lay woo, booy entraînement mi ngi lay woo, kooku ak cant la. Mot Ceeb aw ma fayam.
Di sant nag coach su jàmbaar yëpp, gis naa seen taxawaay, yàlla nañu si yàlla fay. Di nuyu teg loxo nuyu nag combat bi. Eme sama géwél maa ngi koy nuyu. Waa 19 Maam Fatou May ba Absa Mbay, ñoom ñëpp maa leen woo sama combat bi. Waa Tmax yi nag maa leen woo ci combat bi. Di woo sama mag Modou Lo, sama mag Papa Sow, sama mag Yékini Junior, sama mag Yanda. Di jaale sama mag Moussa Dioum, yàlla na ko yàlla yërëm te xar ko àjjana, doon taxaw fii taxawaayam, doon teew fii, nit ku baax la, ko mën a sonn ci doomu aadama. Di nuyu Mansour Ba, doomu Mam Père ba, mu gën ci jàpp, yàgg na ci jàpp. Di nuyu ñëpp, ay Maam Absa, ay Badiga, ñoom ñëpp maa ngi woo sama combat bi. Man doomu Parcelles laa nekk, doomu Mboor, maa ngi woo ñëpp incha allah rabbi, rendez-vous dimanche incha allah.